Mbooloo mi, micro baax na. Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ci turu madame Thiam Koumba Cissé, di membre HCTT, HCCT, muy Haut Conseil des collectivités territoriales, di aussi directrice générale de Celia. Xam naa ne xale yi xam nañ lan mooy Celia, mooy institut bi nga xamante ne moo doon jàngale fii informatique. Ñu ngi jël aussi nuyoo bi di nuyu sëñ Seex, di nuyu ndongo yi, di nuyu aussi parents yi, di nuyu képp koo xamante ne rek mu ngi fii toog, ñu ngi lay ziare. Madame Thiam nag dafa yàgg ci social, dafa yàgg ci social depuis Diourbel, def ko à travers tout le Sénégal. Kon nag ñu ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan, Yàlla may ko réussite, lépp li nga xamante ne rek moom la bëgg ci éducation, surtout islamique bi, Yàlla may ko ci ndam. Man nag fi may waxe rek, dama leen di wax ne njàng mooy caabi àddina. Njàng mooy caabi àddina. Tey yaakaar naa ne képp ku toog ci dëkk bu tedd bi, képp ku nekk ci dëkk bu tedd bi, di nga xamante ne sëñ Muntaxa bi mu toogee, lim njëkk a wax na ngeen wuti xam-xam, na ngeen wuti xam-xam. Te moo ko njëkk a commencé en créant benn université boo xamante ne à travers le monde ñëpp xam nañ ko. Yéen nag li ma leen di conseiller mooy que ne alxuraan dafa nekk loo xamante ne bu njëkkee ci sa xol wala mu njëkk sa xel, loo jàng da nga koy mën. Léegi nag da ngeen xamante ne Sénégal day jóge ci benn point A dem ci point B, parce que ay xarali yu bëri ak ay ressources yu bëri dafay feeñ. Te képp ku am xam-xam, képp ku am xam-xam, jaratul ngay génn Sénégal. Te xale yii nag il faut ñu def si ñoom xam-xam. Te xam-xam nag, alxuraan bu jëkkee sa bopp, leneen loo jàng da nga koy mën. Man mii xam naa li ma leen di wax, parce que tey jii boo jëlee benn xale boo xamante ne dafa wàcc alxuraan, li nga xamante ne ki jàng français li muy jàng si 6 at, ki nga xamante ne alxuraan la jàng moom ci 3 at la koy jàng. Kon nag boo leen paree ci njàng mi, maa ngi leen di ñaan parents yi ñu fexe ba xale yi jàng les sciences modernes, maanaam xarale yi nga xamante ne moo am ci àddina bi, ñu jàngal ko xale yooyu nga xamante ne dañoo wàcc alxuraan, parce que ñooñu tey jii mën na am ëllëg bu ñu yoree réew mi, réew mi dina changer, parce que alxuraan dafa am solo. Mais nag bu ñu waxee ne dañoo nekk ci réew moo xamante ne boo mënul lire français, mënoo lire, mënoo bind français, doo nekk président. Te yow yaa gën a jub ñi nga xamante ne ñoom ñoo mën a lire français, mën a bind français. Kon réew moomu du dem. Kon donc nag léegi yéen ñi nga xamante ne yéen ngeen ndongo daara yi, dama leen di jox benn exemple ci ñaari réew yoo xamante ne tey jii, benn réew sax laay xamante ne dama ne ko muy Chine. Chine bi nga xamante ne ñu ngi def seen révolution, ñoom dañoo ne ñun ay béykat lañ, kon nag na béykat yi jóg def révolution béykat ba nangu réew ma. Tey jii Chine moom mooy première puissance mondiale. D'ici 2025 Chine dina nekk premier ay, te ay béykat ñoo def révolution boobu. Te Sénégal gi nag ndongo daara yi ñoo fi ëpp. Ndongo daara yooyu nag dañoo war a def aussi seen révolution, wane na kat ñun dañuy jàngi xarale yu bees yi, bu ko defee ëllëg ñu yor réew mi. Te loolu la sëñ Muntaxa bëgg. Yéen a ngi may comprendre bu baax. Loolu la sëñ Muntaxa bëgg. Bu mu créer université bi, université bi lépp lañ ciy jàng, technologie yëpp la ñuy jàng. Kon nag yéen ñi nga xamante ne yéenay xale yi, def leen seen bopp ne xam-xam la yonent ba waxoon rek, dangeen koy wuti ba Chine, ba Chine ngeen di wuti xam-xam. Kon nag ñi jàng alxuraan, ñu ngi leen di ñaan, ñu ngi leen di ñaan ngeen jànge xarale yu bees yi, parce que boo jàngee xarale yu bees yi, kenn dootu la mën a nax. Fi nga toog mën nga fee wut visa, mën nga toog fii di liggéeyee koo xamante ne mu ngi Canada, mën nga toog fii di liggéeyee koo xamante ne mu ngi États-Unis, mu ngi feneen ak feneen ak France. Jaratul ngeen di génn fenn bu dee jàng ngeen xarale yu bees yi, parce que xam-xam bi nga xamante ne moom ngeen am muy alxuraan, Bu njëkkee seen bopp rek, lépp loo am xamante ne bëgg ngeen ko jàng rek, di ngeen ko mën. Kon nag maa ngi leen di ñaax ngeen jàng xarale yu bees yi. Madame Thiam nag wane na ko, madame Thiam wane na ko, parce que gis ngeen formation bi ñu fi defoon, ndongo yoo xamante ne jàngal nañ leen informatique ba am na sax ñoo xamante ne am nañ seen diplôme. Kon nag ñu ngi gërëm sëriñ bi, di gërëm parents d'élèves yi, di gërëm madame Thiam surtout, di wax ne nag ngeen jàppale ko pour ëllëg li nga xamante ne Macky Sall bëgg na ko aussi si réew mi, ñu yeggale ko. Wasalaam.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Mbacke ibnu Cheikh Ahmadou Mountakha, di nuyu Serigne Alhaji Mbacke, di nuyu kilifa yi diine yi nga xamante ñoo fi teew ñëpp, waaye di nuyu madame Koumba Cissé, di nuyu tamit mboolem ñi nga xamante ni wala boog mboolem ñi nga xam ne fi teew ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu ci gàttal. Su ko defee kon mu mel ni Serigne Alhaji Mbacke mi nga xam ne moom lañ dara jaale bis bi, ay kàddoom daf ñu ko dénkoon pour ñu yëkkatil ko ko, waaye itam ñu lott ci lool ci yëkkati gi ngir ni nga xamante ni noonu la bis bi rëyee ci moom, ak tamit yitte ji nga xamante ni gis nañ ne daara ji am nañ ko ba delloo ci njukkal, mu sant ci bu baax a baax. Kàddu cant yi mu yëkkati, ni mu ko waxee, yaakaar naa ne danaa lott lool ci yëkkati ko noonu, waaye ci gàttal daal mi ngi sant bu baax daayira bi nga xam ne ñoom ñoo jël bis bu màgg bu rëy bu toll nii, di bis boo xam ne dañ ci woote alxuraan, ñu dara jaale ko ko. Waaye itam ci ay kàddoom bokk na ci ne mi ngi sant Serigne Cheikh Mbacké bu baax a baax, di feddali tamit kóllëreem seen diggante, ndax ku ne xam na xalaaxa bi nga xamante ni am nañ ko, muy relation bi ñu am seen diggante. Waaye itam ku ne xam na ne jàkkee Serigne Cheikh ji, jumaa ji nga xam ne sëñ bi moo fi daan teew ci waxtu it bu nekk, daan ko taxawal boppam. Bi mu demee ba sëriñ bi soppi ko ak liggéeyam, moom sëñ Alxaaji Mbàkke moomu moom la jox jàkka ji, jumaa ji, mu di fi jiite chaque it. Tabaski bii ñu jógee barki démb, moom moo ci jiite. Te loolu tamit gis na ne yitte ju rëy la. Tey tamit sëñ bi nee na gis na ko bu baax a baax, mi ngi la ci sant sëñ Seex, di la ci gërëm bu baax a baax. Waaye sëñ Alaaji, ku ne xam na ab taxawaayam ci biir daara ji, ndax saa boo xamante ni daara ji manqué na ay bassan, moom sëñ Alxaaji Mbàkke mii moom moo koy taxaw ba bassan yi ñu fexe ba mat. Yenn saa yi tamit aliwo yi nga xam moom la ñuy jàngalee gone yi manqué, mu taxaw ci te du ko yëgal kenn, bëggul sax mu toog ci jotaay di ko wax. Kon loolu wax dëgg Yàlla, ci gàttal daal nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye daal di gën a feddali digganteem ak Serigne Cheikh bu baax a baax. Kon mooy kaddu yi nga xamante ni moom la waxoon yëkkatil ko, te ni mu ko waxee woon sax mënuma koo yëkkate noonu. Waaye ngir yëkkante waxtu wi rek, ku ne xam na ne tari bii ñuy def dafa am ñu ko taxawal, muy waa daayira Saxaadatu Tullaab. Waa daayira Saxaadatu Tullaab mooy daayira bi nga xam ne ñoo jug ngir taxawu daara ji. Ñu ngi ko sosoon depuis 2014, laaj sëriñ bi ndigal, mu jox ñu ci ndigal. La taxoon ñu samp ko mooy dañoo gis ne sëriñ bi waxtu wu nekk mi ngi def yitte lu man ci daara ji, waaye ñu gis ne ginnaaw ñun ñoo fi jàngee, ñun ñoo fi amee xam-xam, tey nuñ mën di mel daara ji moo ñu ko def, kon ñun kenn waruñu ci jiitu. Moo tax ba ñu doon jàngee ba seenu jàng mat ñu jóge fi, ndax loolu dafa nekk lu rëy. Doon jàngee ci bërëb ba jóge fa, taxawal am mbir ngir taxaw daara ja, day wane ne fàttewoo daara ja. Kon ñooñu ñëpp ci gàttal ñu ngi leen sant di leen gërëm, ndax waxtu bi dañoo xoj te ñu war a jël kàddu des, kàddu yi ñu war a joxe tamit des. Su ko defee itam ñuy sant ak gërëm ñenn ci ñi nga xam ne dañuy jàppale daara ji. Ma limoon ci ku mel ni sëñ Alxaaji Mbàkke, waaye itam man cee lim ku mel ni Kumba Cissé, madame Thiam, moom itam nga xam ne moom lañ tuddee bis bi, te Bisub alxuraan saa buñ ko organisé tuddee ko nit rek, kañ ko tuddee war nañoo xam lu tax ñu tuddee ko. Ndax ay dongay daara suñ borom may na leen ba saa bu ñu tuddee nit danañ xam kañuy tuddee, maanaam ndax yeeyoo na ko am déet. Waaye gis nañ ne madame Thiam ku am yitte la ci daara ji, ndax informatique bi nga xam moom lañ doon jàng dajee defoon yitte bu baax ba ñenn ñi nga xamante ni ñoo waroon a am ay diplôme ak i neexal, moom moo ci taxaw bañ am ko. Ndax daara ji daa yëngut ci jàngale alxuraan wattu ko mokkal ko, déedéet. Dañuy jàngale alxuraan wattu ko mokkal ko, jàng xam-xam, nekk imam, waaye jóge fi mën a am bac dem ba ci université yi. Mën nañ ci lim sëñ Mamour Cissé mii nga xam ne moo doon def waxtaan bi sànq, ci daara ji fi la jàngee, waaye fi la amee xam-xam, waaye fi la jàngee ba am bac. Ba waxtu bi may wax ak yéen dafa génnoon jàngi, nekkoon dëkk bu ñuy wax Maroc. Moo sëñ Murtada Mbàkke mi nga xam ne daaw moo doon waxtaan, moom itam ci daara ji ci la jaaroon. Am na ci ñoo xam ne tey liggéey bi ñu am di ci suturlawu, di ci jox seeni waajur, ci daara ji lañ koy amee. Mën nañ cee lim ku mel ni Abdou Hakim Gueye mi nga xam ne moo doon def wolofal am solo boobu, ci daara ji ci la jànge ba am fi métier. Ablaye Cissé ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mayees nañ leen lim. Waaye di sant ak a gërëm ku ñuy wax docteur Seck, di koo xamante médecin la, di nga xam moo nekk ci dispensaire Baye Sëñ Dieng bi. Saa bu gone yi tawatee moom moo ciy taxaw ba gone yi seen faj mën a jaar yoon, ànd ceeg Serigne Khadim Niang. Kon moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm, waaye di sant ndey daara ju am solo, ju am taxawaay ci daara bi, muy soxna Astuka. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Tey jii nii gan yi bi ñu ñëwee këram lañ leen dalal, mboolem ñu doon organisé ci këram lañ ko doon organisé, ak yu bëree bëri yoo xam ne da koy seex ak daara ji. Kon moom itamit ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax. Waaye nag di gërëm mention spéciale ci ñan sëñ daara yi nga xam ne ñoo jàngal alxuraan gone yii bañ mokkal. Man cee lim ku mel ni sëñ Abdou Hakim Ka nekk ci bopp bi, ak sëñ Abdourahmane Jaxate, ak sëñ Xaadim Ñang, ak sëñ Moustapha Gueye, ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo jàppale gone yi, ñoo jàppale sëñ bi ci daara ji ba gone yi mën a mokkal. Ndax daara juñ ne diggante daaw ak ren, maanaam tari bi ñu ko defee ren lañ ko defut, waaye daawaati ci defoon nañ diggante bi ñu mokkalal fii 17 gone, loolu liggéey bu rëy la. Maa ngi ñaan ñu tàccul ma sëñ daara yu baax a baax, sa tàccu leen sëñ daara yu baax a baax. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax bis bi su melee nii yéen la, yeyoo ngeen sargal, yeyoo ngeen njukkal bu baax a baax a baax. Ndax jàngale dafa metti, ku ne xam ne nekk ak donga, nekk ku xale, kenn si ñun mënul. Waajuru donga yi fi mu ne nii bëri gi day metti ñoom, day yàgg ci ñoom lool ngir xale yi ñu leen di sonale. Kon loolu mooy kàddu yi nga xamante ni bëggoon nañ ko yëkkati ngir sàmmanteeg temps bi, waaye tamit ak yeneen yi nga xam bëgg nañ ko yëkkati, ndax am na ay cadeau, ay neexal yoo xam ne war nañ ko jox xale yi. Kon ñu yemale foofu kàddu yi di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.